Un enjeu de stabilité. Comment faire pour maintenir le Sénégal dans le giron de la stabilité? Lii suñu bàyyi, suñu maam suñu Muntaxa def, moom la seen prédécesseur daan def, ñu leen daan déggal, moo tax daal ñu am ci yaakaar véritablement.
Kilifa.
Waaw, ñu ngi nuyuwaat les téléspectateurs de Sans Limites ak ñi nga xamante ni ñoom dañoo safoo saa su nekk di seetaan Diggu Penc. Di nuyu ñi ma fi fekk, di nuyu également Serigne Mbacké Ndiaye qui est un grand frère vraiment, boo xamante ni on a eu à partager beaucoup de choses. Je me rappelle la dernière fois, il est venu dans mon baptême. Sama doom bu jigéen bi ma tuddee suma yaay.
Macha Allah.
Maanaam dama jékki-jékki vraiment, parce que sa fille, c'est une vraie amie, suñu xarit la vraiment. Donc mais moom daf ma waxoon ni ma taal.
Fay na.
Non, c'est extraordinaire.
Ka waxoon, ka la ko waxoon?
Ka ñëw taxaw yéen ma ma bës, ma bës, mu ne ma nice. Ma bës ma nice. Kon nuyoo yëpp.
Ak ni mu rafetee. Ak fi nga nekkoon, yoon wi nga newoon.
Dama bàyyi yoon taxaw. Waaw, di nuyu également téléspectateur Sans Limites TV. Di nuyu chroniqueur yi ma fi fekk comme Pa Assane. Di nuyu. Di nuyu également. Di nuyu également suñu kilifet. Ah, mais comme moom mooy jiite plateau Mooy suñu kilifet.
Kilifet, oui. C'est un néologisme, ça.
Waay, di nuyu Pa Ousmane, di nuyu Thierno.
Dëgg la, ndeysaan.
Thierno, mon frère.
Mon cher frère.
Waaw, di nuyu également Serigne Mbacké Ndiaye, sama grand frère. Nit ku baax sérieusement, boo xamante ni moi je ne vais pas parler de politique ni de personnage, mais je vais parler de la personne bi nga xamante ni saa boo ko gisee ci yu baax laa koy gis. Bi ma ci mujj a jàpp mooy sama doom bu jigéen bi ma tuddee sama yaay. Dama jékki-jékki rek gis ko mu ñëw, parce que doomam di suñu xarit. Ma koy nuyu de passage, doomam bu jigéen. Alors moom moo ko waxoon. Mu ne ko te kilifa suñu nit la vraiment, mu ñëw ak si yendu fa, mu nekk acte bu ma marqué. Te boobu juste ñu ngi doon soog a jógee élection ba nga xamante ni ñun bokkoon nañ ci ñu gënoon a taxaw xeex ñoom seen régime. Mais jàppul loolu lépp. Donc c'est pas c'est il n'est pas un rancunier. Nit la boo xamante ni il est très fair play. Donc occasion musul am nag ñu bokk plateau. Bu amee tey, je vais dire ça aux Sénégalais. Vraiment. Donc grand, ñu ngi lay béggeewaat bu baax a baax.
Macha Allah.
Donc waxu Macky Sall bi mu wax, li ma ci jàpp mooy il a fait un appel. Il a fait une demande au vénéré Cheikh, ma koy wooyee le père de la nation, Serigne Mountakha Mbacké. Ne ko sëñ bi, man daal kàddu yi may mujjee kiyaat ci ñaanaat ci yow, ni ma lay dagaanaat mooy Yàlla bu Yàlla guddalee sa fan. Li des yow ak kulli xalif généraux bu réew mi dañuy soxla seen kàddu bu nekkee ci jàmm ak bu nekkee ci safaan wa. Juste rek, l'avenir m'a donné raison, parce que temps yële passé génn naa fi ci benn télé, wax ko fa ne dañoo soxla kàddu suñu kilifa yi, parce que sëñ Habib Sy daf ko wax barki dem, bu weesoo chrétiens yi ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi, ñi nga xamante ni tey jii ñooy jàmmarloo di am problème, di xeex wala di opposé wu, ñépp ay taalibe murid lañ, ay taalibe tijaan lañ, ay taalibe laayeen lañ, ay taalibe Thiénaba, et cetera, et cetera. Te ñun ak sunu kilifa yooyu dafa am un pacte bu weesoo gëm gi nga xamante ni ak topp gi nga xamante ni dañ koy topp seen maam yi. Dafa am loo xamante ni man xaj ba jóge ca Touba sax, Serigne Touba laa koy xoolee. Man damay dàq lépp. Man damay dàq lépp. Du ma gis sax ay sëñ Muntaxa bu taxaw. Man damay gis ni saa su nekk Serigne Touba mooy taxaw. Man damay gis saa su nekk ni Alaaji Malick mooy taxaw. Damay gis saa su nekk ni Limaamu Laay mooy taxaw. Et cetera, et cetera. Di gis ni Cheikh Ibrahim mooy taxaw. Kon ñun am nañu cër boo xamante ni ak wàll woo xamante ni surtout Buñ demee ci saayir ñu nekk suñuy maam. Ñun am nañu droit fu suñu bët xonkee wala fu ñu jàqee wala fu ñu kontaanee ne ah maam bëgg nañ ngeen àdduñu. Mais boo ko wax ba ma ko waxee, ma gis ñenn ci ñi nga xamante ni tey jii ku yab yoon wi dama naan ñoom la. Di tëb di dal, ñii di defi vidéo, ñii di defi foog ni mun na ma yëngal te man am na yoo xamante ni ay menaces ak i jàppal bàyyil dérangé wu ma.
Boobu lu ñu la doon reproché, lu ñu la doon reproché boobu?
Murit gi. Touba, Tivaouane, Yoff, Medina Baye, Thiénaba. Sénégalais ëppalewuma ci lu toll ni talfatul ay ni la ma ca xalaat laa cay wax, la ma ca bëgg noonu laa cay jëfee, te la ñuy digle loolu laay topp, la ñuy tere it loolu laay bàyyi. Dégluwuma ci sama benn moroomu taalibe. Parce que dëkk bi léegi dem na ba dafa fees dell ki naa fekk. Waaye am na ci ñoo xamante ni c'est des saint-esprit.
Waaye
Wax nañoo ak man ci njëkk ak teraanga, waxtaan nañ ma delloo si waat leen ñu xam dëgg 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 que ni ñun lépp lu ñuy def, jubluwuñ ci ñàkk teggin wala di xotti war ma suñu ay kilifa saayir sax, waxatuma la baatin. Donc loolu la Macky Sall waxaat.
Waaw.
Ñii, il faut que les politiques xam ni que ni les guides religieux dañu nekk des éléments essentiels pour la paix dans un pays. Ñun dañu am une richesse boo xamante ni on doit le préserver. Mooy Yàlla def nañu am ngëm-ngëm, Yàlla def na ni ñun ñi ñuy gëm ñu ngi leen di gis, du gëmuñu ay statut. Ay nit la yoo xamante ni am nañ ci ñoom cofeel ak cër, di leen xoolee seeni maam ba luñ ñu wax dañ koy def, luñ ñu tere dañ koy bàyyi. Mais ay la yowoon bu ñu yàqu loolu. Foofu la nit ñi di waxee saa su ne. Woowuñu ma paate wala woowuñu Cerno ne ko Cerno waxal, woowuñu kilifa ne ko waxal. Mais kan la ñuy woo? Ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar. Ñi nga xamante ni bu joxe addiya jotee ñoom la ñuy jël suñu ñaq dem joxe addiya. Donte duñ ko lekk, waaye di leen wan ni leen ci li ngeen ñuy woo ci lu baax gëm nañ ko te dañ leen ciy fekk si. Bu béy tool jotee ñu dem béy seen tool yi, amuñu ci kersa, amuñu ci dara, dañuy jàpp ni suñu bàyyi bopp lañ koy defal. Donc il faut que nit ñi amaat raison garder. Donc voilà, comme li Thierno wax, jàmm moom ku la ciy woo rek Waaw, na jiitu ko ca kër ga.
na nga koy wuy si.
Waaw.
Sa mbokk lébu bi te bëri histoire ci jàmm ji.
Kooku de ala jëw jëw boo xam ne moom.